Auzu billahi min ashaytaani rajim. Ci jullit yi tey ak bokki taalibe yi ci nettali benn xew-xew bu am solo ci taarix, muy rayuk Sayyiduna Xuseyn mii satu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di doomi Fatima az-Zahra, di doomi Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhuma. Muawiya ak faatoom ak ndénkaanam. Muawiya bi mu demee ba toll ci waaj di waaj a faatu, dafa woo Yazid dénk ko ay ndénkaan, ni ko déglu li ma lay wax, Xuseyn ibnu Ali ibnu Fatima bintu rasulillah, nanga ko bàyyi xel, ndax moom kat ku nit ñi bëgg la, na nga jokk bokk gi dox ci diggante ak moom te ñeewante ko, ndax doonul boroom kàttan te ragal naa nit ñi joo ko ci ay juyoo sa diggante ak moom, waaye boo yewee ne sa diggante ak moom rek dana baax. Boo gisee ci moom lafit, yaakaar naa nit yi boppam yooyu yi nga xam ne ñoo koy woo, sun boroom dana la ko fegal ci ñoom. Ñoom ñoo ñi la nga ca bëgg ñoo la koy defal, ndax ñoo gàcceeloon, ñoo defoon baayam lañ seqoon ak moom, ñoo rey baayam, ñoo seetaan it mbokkam. Ne ko loolu daal dénk ci Xuseynu, na nga teey ci moom te jokk bokk gi, te boo demee ba jàpp ba mu feeñal mbir, boo ko jàppee na nga ko jéggal. Ku mel ni Abdullah ibn Omar am naa ci moom tiitaange, waaye moom ba tey bariwutu ay, ndax moom jaamukatu Yàlla la boo xam ne bu nekkee ci ak jaamam rek doy na ko, te it fu nit ña féete fa lay féete. Ku mel ni Abdullah ibn Zubayr moom boo ko jàppee na nga ko daggate ay daggat, bu demee nag ba bëgg a jàmmoo ak yow bul ko bañ. Ndénkaan loolu yi la Muawiya dénk Yazid doomam jëkk muy faatu. Muawiya nag mi ngi faatu ci guddi 15 ci weeru rajab ci atum 60 ci gàddaay gi. Nit ñi daal di jaayante ak Yazid. Yazid bind bataaxel jox ko Abdullah ibnu Amr ibnu Uways, mu yóbbu ko ca Walid ibnu Utba ibnu Abi Sufyaan, te booba moo nekk kilifa ca Madina. Ni ko wool nit ñi ñu jaayante foofu, ñu jaayante yow ndax Muawiya faatu na. Jaayante bi nanga ko tàmbalee ci kilifay Quraysh yi, ka ngay jëkk lijjanti ay mbiram mooy Xuseyn ibnu Ali, na nga ko jëkk woo mu jaayante, ndax amirul muminin di Muawiya dénk na ma ay mbiram, dénk na ma ko, dénk na ma ma ndànk, ma def ndànk ci moom, dénk na ma it ma sàkk ko yéwénal. Waaye Walid daal di yónnee ca saasi ci diggu guddi gi ca Xuseyn ibnu Ali ak Abdullah ibnu Zubayr, wax leen faatu Muawiya, woo leen ci ñu jaayante ak Yazid ibnu Muawiya. Ñu ni ko waaw, ba suba ñu xool ba xam lu nit ñi def. Foofu Xuseynu dafa daal di tëb génn ànd ak Ibnu Zubayr, ñu daal di ni Yazid mii nu xamoon, déedéet, Yazid amul genn dogu, amul ngor, amul din. Xuseynu ak Ibnu Zubayr noonu la ñu génne ci guddi gi, lañ daal di topp guddi gi jëm Màkka ñoom, ngir di moytu fitna di leen fekk ci ñàkk jaayante gi. Nit ñi xëy di jaayanteeg Yazid ci loxol baayam bu ndaw boobu muy Utba ibnu Abi Sufyaan. Waaye mu laajte Xuseynu ak Ibnu Zubayr, ñu kenn gisu leen, ndeke ñoom dem nañu Màkk. Bu ñu demee Màkka, Xuseynu dafa dem kër Al Abbas, Ibnu Zubayr moom dem ca wetu Kaaba ga di fa jaamu Yàlla, ba noppi nag di soññi nit ñi ci ñu xeex ak Bani Umayya. Jamono bu ne nag mu daan xëy ak gontu di dem di seeti Xuseyn, di ko xalaatal it mu dem Iraq, ndax nee na ko foofa sa taalibe baay fa nekk, sa taalibe bopp lañ, boo fa demoon danañu la jàppale. Nit ñi di def saa buñ xëyee Xëy si ci Xuseynu di dajaloo fi moom, ñëw ci moom, toog wër ko di déglu li muy wax. Bi ñu déggee faatu Muawiya ak xilaaf ak Yasiid, dañ daan dajaloo fi moom di déglu ay waxam, di ko bàyyee xel. Ibnu Zubayr moom ma nga taqoo ak jullikaayam ca Kaaba ga rek, mënta yëngutu ci dara, mënta yëngutu yëngal dara, ngir xam na ni nit ñi Xuseynu la ñu jiital ci moom, Xuseynu la ñu gën a màggalit ci moom. Waaye nag bi armo bi ñëw Màkka yit ci sababam la, ndax yabal nañ fa mbooloo ngir xeex si ak moom, waaye mu gañe leen gañaay lu leer. Loolu tax na mbiram xaw a rëy ci waa Hijaaz, mu am fuñ ko teg, mbiram it daldi siiw, aw turam tasaaroo. Waaye loolu lépp nag teewut taxutoon nit ñi teg ko fañ teg Xuseyn. Nit ñi daal Xuseynu lañ gën a bëgg, ngir mooy sang bu mag bi fi nekk, mooy sëtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te booba kenn nekku fi kuy jéem a tolloo ak moom. Waaye nag waa état bi moom ànduñu ak moom rek. Noonu bataaxel yi bari lool di jóge Iraq di ñëw ca Xuseynu di ko woo. Biñ déggee ni Muawiya faatu na, Yasid moo falu, dégg ni Xuseynu dem na Màkka ngir bañ a jaayante ak Yasid. Ki jëkk ñëw ci moom mooy ku ñuy wax Abdullah Ibnu Sabo wala Alhamadani ak Abdullah Ibnu Waal. Ñu yor ab lettre boo xam dañ koy nuyoo di ko ndokkeel ci dégg ci faatu Muawiya. Ginnaaw ñaar ñooñu yónnee fa mbooloo mu bari, ñu yor lu mat 150 bataaxel ñëw ci Xuseynu. Am na ñu wax sax ni bataaxel yi ko yónnee dem na ba mat 500 bataaxel. Ginnaaw bi ñu yónni Haani Ibnu Haani as-Subai ak Saïd Ibnu Abdullah al-Hanafi, ñooñu it yor ab lettre boo xam ni dañ koy soññ ci gaaw ñëw. Ba bataaxel yooyu ak ndaw yi nag bi ñu dajee fi Xuseynu, ñu di ko soññ bëgg mu ñëw ngir ñu jaayanteeg moom, wottee ko Yazid Ibnu Muawiya, di wax ci seeni leetar bég gu ñu bég ci faatuk Muawiya, di dal ci kaw Muawiya, di wax ci état Muawiya, di wax ni ba léegi jaayante gu ñoo kenn, di wax ni moom rek lañuy xaar bu ñëwee ngir ñu jiital ko topp ci ginnaawam. Bi bataaxel yi baree nag ci la Xuseynu yabal doomu baayam ji ñuy wax Muslim Ibnu Xaqil Ibnu Abi Talib, mu dem Iraq ngir seetal ko dëgg dëgg mbir mi ñuy woote. Bu fekkee lu wér la, doon loo xam ni lu takku la, doon lu ñu xereñ, lu wér, lu amul yenn caaxaan dal, bu boobaa na ko bind bataaxel ngir mu ànd ak njabootam te ñëw. Daal di bind bataaxel waa Iraq wax leen loolu yi. Muslim Ibnu Xaqil jóge Makka jaar Madina. Moom demee Madina la fa jël ñaari gidd, ñaar ñu koy tegtal yoon wi. Waaye ñaar ñoo ànd ak moom dox ci àll boo xam ni àll bu tunga buñ gàddaay la, kenn jaaratu. Moo tax kenn ci ñaari gidd yooyu dafa daal di faatu ngir mar wu tar. Ñu dañu ngir dañoo réer yoon wa, da leen réer, xamuñ fu ñuy jaar, ñu mar mar wu tar ba kenn ki dafa daal di faatu. Loolu rek Muslim Ibnu Aqil gaaflu na ko, daal di def tekk ci barab, waaye ka ca des it faatu. Mu bind Xuseynu di diisoog moom ni ko gisuma lu ma xam kat, defe woon dañu war a dëpp waay. Waaye Xuseynu tontu ko, yónnee ko ab bataaxal ne ko na dugg Iraq rek, lu mën a def na dugg Iraq, na fexe ba dajeeg waa Kuufa ba lijjanti seen mbir ba leerlu ko. Mu daal di wéy. Bi mu wéyee moom Muslim Ibnu Aqil ba tàbbi Kuufa, wàcc ci ku ñuy wax Muslim Ibnu Awsaja al Asadi. Am ñu ni mi ngi wàcc ci kër al Muxtaar Ibnu Abi Ubayd as Saqafi. Waa Kuufa dégg ni ñëw na, ñu daldi ñëw jaayante si ak moom ci fal Xuseyn.
Waatal ko ni ko danañu ko dimbale ci seeni jëmmi bopp ak seeni bakkan ak seeni alal. Wax nañu ni lu mat 10,002 jaayante nañu ak moom, di dolliku di dolliku ba àgg 10,008. Ibnu Xaldun saxal na ne dem nañu sax ba 30,000, mbaa boog alal aqal 28,000 ci ay nit moom jaayante nañ. Noonu bi Muslim Ibnu Xaqil gisee jaayante googu ak ni ko nit ñi bëggee ak niñ amee pas-pas ci seeni wax, dafa daal di bind leetar Xuseenu ci saase ne ko boo yeboo ànd ak sa njaboot te ngeen ñëw, ndax mbir mi kat seet naa ko waaye wér na. Jamono boobu An-Nu'man Ibnu Bashir moo nekkoon waali jaraaf ca Koofa. Bi xibaar bi tasaaroo, xibaaru ni Muslim Ibnu Xaqil ñëw na fi ba nit ñaa ngi jaayante ak moom, mu ñu di ko ko wax waaye mu mel ni ku ko faalewul. Lu may daal dajale na mbooloo mi xutba leen ni leen nag bu leen fi andi ak joyoo, bu leen fi andi fitna, digal leen ñu booloo ci sunna. Daal di wax ni man nag duma xeex ak ku xeexut ak man, duma tëbit di dal ci kudul ku tëb dal ci man, dal ci sama kaw. Noonu benn waay bu ñuy wax Abdullah ibn Muslim al-Hadrami yi jóg ne ko yow sa taxawaay bii nag du taxawaayu ku tegu ci aw yoon. Ne ko yow danga sóobu yoonu ñu manki ñi, danga manki. Noonu Nu'man ibnu Bashir ne ko manki ci ak topp Yàlla di moo ma gënal kattan gu ànd ak mooy Yàlla, néew doole gu ànd ak topp Yàlla moo ma gënal bari doole gu ànd ak mooy Yàlla. Daal di wàcc. Waaye waa jooju bind Yazid xamal ko li xew. Naka noonu Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqaas moom itam bind Yazid leeral ko xew-xew bi. Ku ñu wax Imaara ibnu Uqba noonu bind moom itam. Yazid daal di yónnee ca saase folli Nu'man ci Koofa, daal di fab Koofa jox ko Ubaydullahi ibnu Ziyad, mu boole ko al Basra. Loolu nag wax nañ ni ab surgaam buñ daan wax Sarxoon moo ko ko xelal, da daan diisoo ak moom. Mu ni ko Koofa day gisuma kenn ku ko gën a yayoo Ubaydullah ibnu Ziyad, kon nag nanga ko ko dénk. Fekk Yazid dafa bañoon Abdullah ibnu Ziyad lool, bëggoon ko folli sax ci palug Basra googu, waaye ginnaaw bu mu diisoo ak kooki la ko fal ca Basra, booleel ko ca Koofa, ngir li sun borom namm rek mun na la jaar ci ay loxoom. Noonu Yazid bind Abdullah ibnu Ubaydullah ibnu Ziyad ni ko boo demee Koofa na nga wër Muslim ibnu Xaqil, boo ko jàppee na nga ko rey mbaa nga génne ko. Ibnu Ziyad daal di jóge Basra dem Kuufa. Bi mu ko tàbbee ba mu fay dugg mi ngi kaalawu kaalak somoor, mooy kaalawu ba xar kanam bi rek di feeñ, maanaam lu néew ci kanam gi di feeñ. Mu kaalawoo kaala gu ñuul. Mu mel ni loolu aada yi ahlul bayt la woon, dañ daan faral di kaalawu kaala gu mel noonu ba noppi doon kaala gu ñuul. Muy def mbooloo mu romb ni leen salaamun aleykum, ñu delloo ko am nuyoo ne ko wa aleykum salaam, marhaban bibni rasulillah. Waaye boobu ñu ngi ko teg Xuseyn rek, ndax boobu ñu ngi ko doon neggandiku. Nit ñi daal di ñëw dajaloo ci moom, dajaloo fa. Bi muy dugg si Koofa mi ngi ànd ak 17 gawar. Muslim ibnu Omar, ku ñuy wax Muslim ibnu Omar ni leen tey leen kii amir Ubaydullah ibnu Ziyad la de, du ki ngeen ko teg. Bi ñu xamee ni moom la nag dañoo daal di tiit am njàqare ci loolu yi ñu def. Waaye Ubaydullah ibnu Ziyad tàmbali naa leerlu xibaar bi, tàmbali naa leer ci moom. Mu wàcc ci pale ca pale ba moom Ubaydullah ibnu Ziyad, pale ba ca Koofa. Bi mu demee ba dal, yabal benn surgaam bu ñuy wax Maqil Jox ko 3000, ni ko dangay mel ni ku jóge Ximas ñëw ngir jaayante si, dangay mel ni ku jóge feneen rek maska wu mel ni ku bëgg a jaayante si, wëral ma rek ba xamal ma fi Muslim ibnu Aqil nekk. Surga boobu daal di dem di laaj kër gi Muslim gi ñuy jaayanteeg Muslim ibnu Aqil ana fan la nekk, di ko laaj ba tàbbi ci kër googee muy kër Haani ibnu Urwa. Mu daal di jaayante, ñu yóbbu ko ci Muslim ibnu Aqil, mu am fa ay fan ba xam lu leer ca mbir ma. 3000 yam yoroon mu jox ko ku ñu wax Abu Sumaama al Amiri ci ndigalul Muslim ibnu Aqil, te kooku mooy ki nga xam ni moom la ñu daan dénk alal yi ñëw ngir mu di ci jënd ay ngànnaay. Léegi surga boobu daal di dellu xamal Ubaydullah ibnu Ziyad kër gi Muslim ibnu Aqil nekk ak boroom kër ga. Fekk Haani kenn la ci kilifa yiñ faloon foofu ci Koofa, ci wulaat yi la bokkoon, muy jaraaf yi. Bi Ubaydullahi ñëwee nuy siwu ko, dafa déclaré tawat. Bi ko Ubaydullah ibnu Ziyad fàttali ko, dafa wax ne waaw, ana Haani, dikkul de, dikkul ànd ak jaraaf yi ñëw de, dikkul de. Ñu ne ko kooku dafa tawat. Mu ni déet, dégg naa ma ngay toog ci buntu këram de, dégg naa buntu këram fa lay toog. Am ci ñi fi nekkoon ku ko jubloo layal ni ko man seeti woon naa ko, Muslim ibnu Aqil sax këram la nekk, bañ waaye biñ ko bëggee rey Haani mayu leen ñu rey ko ngir lim nekk këram. Léegi nag ginnaaw bi la jaraaf yooyu dem ca Haani ibnu Urwa ni ko nag fokk nga nuyoo si ba man manee ko ba andi ko jox Ubaydullah ibnu Ziyad. Bi mu nuyoo mu ne ko yow Haani, ana Muslim ibnu Aqil? Mu ne ko xawma ci moom dara. Surga boobee mu yabaloon moom Ubaydullah mu doon ko luñutul mbir yi ba xam ne kër Haani la Muslim nekk te fa la ñuy jaayante ak moom, ndax jaayante na ba mu leer. Surga boobee jóg taxaw, kooku jóg taxaw ndax moom demoon na fa wane ni Ximas la jóge, jaayante ak moom ci kër Haani, joxe woon xaalis ba ci kanamu Haani. Surga bi jóg taxaw, Ubaydullah ibnu Ziyad ni ko ndax xam nga kii? Mu ne ko waaw. Bi ko Haani gisee daal di tiit, daal di wax ne aslaha allahu al amir, yal na Yàlla yewenal kilifa gi. Daal ni wallaahi woowuma ko sama kër, woowuma Muslim ibnu Aqil sama kër, waaye dafa ñëw rek sànni boppam ci sama kaw. Ubaydullah ibnu Ziyad ni ko andil ma ko. Waaye moom sax mu jëngu ni ko nag giñ naa ci Yàlla ni bu nekkoon ci sama ron ndëggu lii duma ko yëkkati ngir nga fab ko, bu nekkoon ci sama ron ndëggu lii fii ma taxaw rek du ma yëkkati sama ndëggu. Noonu Ubaydullahi mere ko ni jegeel leen ma ko. Ñu jegeel Haani, mu dóor ko weñ gum yoroon ci kanam ga ba xaañ ko ba toj bakkan ba. Haani daal di tàng, daal di mer moom itam, daal di xëcc jeesi ju ab benn policier yoroon bocc ko, waaye nit ñi dox digganteem ak Ubaydullah ibnu Ziyad. Ubaydullah ni ko yow sa deret
ومنه جاءني
sa deret
من كل دا
dagan na ndax yow ab xaruuri yu nga. Daal di joxe ndigal nañ ko tëj, ñu tëj ko fenn. Léegi Muslim ibnu Aqil bi mu déggee loolu xew dafa dal di war, dal di woote ni képp ku gëm Useynu, képp ku gëm sa jaayanteeg moom na nga ko fekk si. Ba mbooloo daje fa lu mat 4000 nit daje fa ci waa Kuufa. Booba Muxtaar ibnu Abi Ubayd mi ngi ànd ak moom yor benn raaya bu vert. Abdullah ibnu Nawfal ibnu Xaaris yor raaya bu xonq. Mu daldi leen di waajal waajtaayu guerre, ñu nekk ci wetu ndijoor, ñu nekk ci wetu càmmoñ, moom mu dox nekk ci digg bi, ñu jëm ci Ubaydullah, muy waar nit ñi ci mbirum Haani, di leen wattandikuloo juyoo, ni leen nag bu leen juyoo, ngeen taxaw ci kii ñu téye, ñu fa xar ci ko ci loxo yi ñoo ko téye ndax ay kàccoor lañ.
Booba kilifay nit ñi ak kàngam yépp it ñu ngi ci ron mimbaram boobu. Waaye bi muy ñëw, seetaankat yi daal di yëkkati seen kàddu ne Muslim ibnu Aqil ñëw na, Muslim ibnu Aqil ñëw na. Ubaydullah ibnu Ziyad daal di gaaw dugg ci pale bi moo ñim àndal, ñu tëj bunt bi. Muslim bi mu ñëwee ba ci buntu pale bi taxaw ak arme boobu bi mu yor, waaye kilifay giir ya nekk ca Ubaydullah ibnu Ziyad ànd ak moom ci biir pale ba di joxañ seenu nit naan leen dem leen, bëgg ñu bàyyi Muslim ibnu Aqil, ñu xupp leen, tëkku leen ci ni leen bu ngeen ko bàyyiwul nangam nangam. Ubaydullah ibnu Ziyad it daal di génnee kilifay giir yooyu, magi xeet yi, kenn maanaam giir gu ne mu génnee mag ñi mu àndaloon, digal leen di nañ dugg ci koofa waxtaan ak nit ñi, ñi ñu xëpp leen, ñi ñu xëpp leen ngir ñu bàyyi Muslim ibnu Aqil. Politique boobu la ci doxal, politique gu nax nit ñi ci xupp ak xëpp rek. Ñi di ko def yisaa am na jigéen joo xam day ñëw ci doomam ni ko yow te ngaa dellu sa kër, ndax li nga bëgg nit ñi dañ la ci taxawal. Nit dana ñëw ci doomam mbaa rakkam ni ko yow de jàmm laa la yéene, te na nga xam ne bu Yasiid déggee lii ba yebal fi ay soldaar de yow mucc doo ko def, sa bakkan a ngi ci xottu na ngeen dégg li leen di wax nag. Waaw, bu arme yooyu ñëwee nu ngeen def ak ñoom? Noonu lañ leen di waare di wax ba nit ñi di arrière ndànk par ndànk, di fa bàyyi Ibnu Aqil, di fa bàyyi Muslim ibnu Aqil ba 500 nit képp des fa ci 4000 ña ko waroon. Ginnaaw bi ñuy wàññiku ba 300 nit des fa, ginnaaw bi ñuy wàññiku ba 30 nit des fa. Ba muy julli timis 30 nit la àndal di julli, mu jaar ci buntu Kinda, ba mu génnee ba mu jullee gee ba noppi 10 nit a fa nekk, ba mu sëlmalee gee ñu ni për dem bàyyi ko fa, mu des fa moom képp. Yoon fa muy jaar ba delluwaat kër ga mu nekkoon sax xamu ko, ndax miinul ci dëkk bi, te ñoom ñépp dem nañ seen yoon bàyyi ko fa. Kenn desu ko koy wettali, kenn desu fi ku ko mën a yóbbu ci këram. Mu jóg nag topp mbedd yi, jaxasoo ak lëndëm gi, moom képp xamul fu mu jëm, ba àgg ci benn buntu kër, wàcc fa, fëgg ko, ak jigéen génne fa. Bi jigéen ji génnee, mu jigéen ji ñu ngi koy wax Tawa. Tawa dafa am doomam ju ñuy wax Bilal ibnu Usayd, dafa génnoon ànd ak nit ñi, yaayam taxaw ci bunt bi di ko xaar. Bi mu gisee Muslim ibnu Aqil, Muslim ni ko dama bëgg ndox, dama bëgg naan, may ko ndox mu naan, duggaat ci biir. Bi mu génnaatee fekk ko fi mu taxaw, mu ne ko ndax dangaa naanut? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko kon nag demal, ndax bëgguma ngay taxaw ci buntu kër bi nag, loolu rafet lu ma ko. Muslim jóg ni ko yow jaamub Yàlla bi, yaa amatallah, laysa li fi hada baladi manzilun wala ashira. Ni ko dëkk bi dama fee ñëw, awma fi kër, awma fi ay mbokk, bu fekkee bëgg nga ak pay goo xam ne ginnaaw si tey daañu la ko fay. Mu ne ko pay googu lu mu? Mu ne ko man maay Muslim ibnu Aqil, nit ñi dañu ma weddi wor ma. Mu ne ko yoway Muslim? Mu ne ko waaw, mën a Muslim. Mu ne ko mën a Muslim ibnu Aqil. Mu daal ne ko duggal, mu dugg, mu daal di koy lalal. Mu ne ko duggal, mu dugg, mu daal di koy lalal, daal di koy jox reer. Waaye ba mu ko joxee reer it réerut, nanguwut a reer. Noonu doom ji ñëw gis yaayam di dugg ci néeg beek a génn, mu laaj ko ne ko lu xew? Mu ne ko loolu sa yoon nekku ci, yow daal demal sa yoon rek. Waaye mu sonal yaayam lool ci gis gi muy gis muy dugg ci néeg beek a génn. Yaayam wax ko ko ni ko nag bu ko wax kenn, Muslim ibnu Aqil moo fi nekk, moom laa nëbbu nii. Xale bi tëdd ni cell, waxut ak kenn. Waaye Ubaydullah ibnu Ziyad bi ñu jullee gee ba noppi, La wàcce ca kaw taax moomee mu làqutu woon moo ñam àndaloon ca jaraaf yi ak kilifa ya. Ginnaaw bu mu jullee gee la julli ba mu ginnaaw gee la génn julli ca jàkk ja, daal di leen di xutba, sàkku ci ñoom Muslim ibnu Xaqiil, soññee ci ne nañ ko wër, ni leen képp koo xam ne gis nañu ko fa moom te déclaré wu ko, sa deret neen na. Ku ma ko andil nag diyaam lu toll ni diye ji ñu ko waroon a fay danañ la ko jox. Nga xam daal boole na xupp leen ak neexal leen. Màgget googee ba mu xëyee, doomi jigéen jooju nag bi mu xëyee la ñëw ci Abdurrahman ibnu Muhammad ibnu Asas, xamal ko ni ko Muslim ibnu Aqil ma nga sunu kër. Abdurrahman daal koy déy baayam, te booba baayam mi ngi toog fa Ubaydullah ibnu Ziyad. Ubaydullahi ibnu Ziyad wax Muhammad ibnu Asas ne ko li la sa doom ji déy lu mu doon, mu wax ko xibaar bi. Mu daal di koy cuut bant ba mu yoroon ci jëbi ni ko demal nga indil ma ko léegi. Ibnu Ziyad daal di yónni commissaire bi jiite police yi muy Omar ibnul Haris Xurais, mu ànd ak Abdurrahman ak Muhammad ibnul Ashas, ñu ànd ak lu mat 70 nit mbaa 80 ñoo xam dañoo war. Muslim ibnu Aqil amul lu may ñu jekki-jekki rek wër kër gi, amul lu may ñu jekki-jekki wër kër gi mu nekk. Bi ñu duggee ak doole mu daldi jóg ak jaaseem, génne na leen kër gi ñetti yoon, waaye gaañ nañu ko ci tuñum kaw, gaañ ko ci tuñum suuf mi, tàmbul di ko sànni ay doj. Mu daldi génn jëm si ci ñoom, yor jaaseem, xeex ak ñoom xeex bu tar. Abdurrahman jox ko kóolute ni ko te nga nangu rek li ñu lay woo, danañ la aar ba benn jafe-jafe doo ko am. Mu daldi koy nangoo jox loxo, daldi indi benn baax la waral ko ci, daldi nangu jaase jëm yor. Bi mu xoolee ba desewul dara ci boppam, dafa daldi jooy, xam ne dinañ ko rey, daldi naagu ci boppam, wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Noonu ñi ko wër, kenn ci ñi ko wër ni ko kuy sàkku lu mel ni lii ngay sàkku nag du jooy bu ko lu mel nii dalee. Mu ne ko wallaahi jooyu moo ngir sama bopp, waaye Ousseynou laay jooyal akuk njabootam, ndax wóor na ma ne génn na jëm si ci yéen tey jii mbaa démb jóge Màkk. Daal di gestu Muhammad ibn Ashas ni ko boo ko mënee yónneel ma ci Ousseynou ci sama làmmiñ ni ko na dellu, boo ko mënee yónneel ci sama tur ni ko na dellu. Muhammad ibn Ashas yónnee ca Ousseynou digal ko dellu, waaye Ousseynou ba mu ci jotee ci bataaxel ba wéralu ko, da caa teg ni lu suñu boroom dogal daal fokk mu am. Wax nañ ni Muslim ibnu Aqil bañ àndeek moom ba ñëw ci buntu taax mi, mu fekk ci buntu taax mi mbooloo moo xam ne ci doomi saxaaba yi lañ bokk, ci ñim xam ñu xam ko. Ñu ngi toog ci buntu bi di xaar di yëglu ci Ibnu Ziyad ngir mu woo leen. Boobu mi ngi tax ripp deret, kanam gi ak yére yépp tax deret ngir jam-jam yi ñu ko jam ak gaañ-gaañ yi ñu ko gaañ. Mu mar lool it. Bi mu xoolee gis benn pot ndox bu nekk foofu bu sedd, mu bëgg koo jël ngir naan ko. Kenn ci ñooñu toogoon ñuy wax, am na ñu ni Muslim ibnu Umar al-Bahiliyu la, ni ko ah lii da xanaa gis nga ni sedd na lool. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye doo ko mos te du dangaa mos ndox mu tàng ca sawara jahannam. Muslim ibnu Aqil ni ko way xakk yowee kan? Mu ne ko man maay ki xam dëgg te nga weddi ko, man maay ki laa biire sama kilifa yow nga wor ko, man maay ki nangoo dégg topp yow ngay mooy, man maay Muslim ibnu Umar al-Bahili. Muslim ni ko li ummikal waylu, yàlla na sa ndey tuskare.
إن الذين بايعوا الرسول